Nañ tamit ci demal.
Dañuy ñëw ci suñu ponk mujj, muy discours bi nga xam ne wala kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye yëkkati nag démb ca deuxième édition de la caravane nationale de l'espace bus 2025. Moom président mu nuy xamal ni sans science et technologie, il est impossible de relever les défis de l'emploi, de la souveraineté alimentaire et de la santé. Moom président Bassirou Diomaye Faye mu nuy xamal ni bu dul science ak li nga xam ne nag moo di technologie, daanaka mënul nekk nu relever défi li nga xam ne nag moo di emploi, la souveraineté alimentaire ak li nga xam ne nag moo di santé. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag démb ci ndaje moomee nga xam ne thème bi moo nekkoon le spécial levier de développement durable. Donc moom président Bassirou Diomaye Faye yëkkati fa ay kàddu yu am solo, waaye aussi di ñu xamal ni ci candidat baccalauréat bi nuy dëgmal lu tolloog 16,5 nu am comme ay candidats yoo xam ni ci mbirub science ak li nga xam ni ci mbirub science nanu daal di inscrire, maanaam ñu si des ñëpp amaan na ci mbirub littérature la, te loolee amaan na du doxal li nga xam ne nag moo di ab réew. Moom président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bu mu constaté li nu mel, mi ngi nuy xamal ni urgence la nu saytuwaat li nga xam ni moo di sunu système éducatif, waaye aussi gën a taxawu ndaw ñi si li nga xam ne nag moo di les disciplines scientifiques, bu fekkee Sénégal bëgg na daal di développer ci li nga xam ne nag moo di wàllub technologie. Alors Vito, sa réaction par rapport ak lancement bi nag démb ak kàddu gi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko ci.
Président Bassirou Diomaye de def na lu baax moom. Def na lu baax te civilisé. Li mu Maram Kayre. Xam nga Maram Kayre?
Bu baax.
Amadou Ba ak ko sonn loolu, déggal Adama Fall, dégg Paaba Adama Gaye.
Adama Gaye.
Moom rek la doon xeexal, xaw ma ndax bàyyi na xeex bi léegi. Waaye lu baax la. Xam nga science. Dinañ ci wax, waxaat, waxati ci. Moo yorum réew. Littérature ba ñu doon jàng science et littérature, waa L2 ak waa S. S1 yooyu, L prime ak yooyu. Mais nit ñi dañu ragal science. Sama genre gi danoo ragal science ba mujj nul.
Wallaahi.
Ci science.
Sama genre gi la de.
Waaw, dañ ko ragal a ragal a ragal tellement que on a diabolisé la science ba ñëpp mujj nul. Mais Bassirou, lu mu wax lu am solo la. Waaw, nañ ko ci topp rek te bu baax, parce que moom xeetu xoolam wii mu xool, xam nga ni lii du xoolu gone. Xool bi Bassirou xool. Microscope bi, xaw ma télescope. Lii lan la?
Lii ah nag noo ko gisandoo, télescope la, microscope. Microscope bu nu jëmale si jaww ji.
Bassirou xool bii mu xool lii, xoolu vision la. Lii mooy vision 2050. Ay Bassirou, yaa mën a xool. Xoolal Guirassy, Guirassy nekk na le Moustapha Mbaba Guirassy.
Wallaahi.
Di xool, Bassirou di xool. Bi mu xoolee nii, mu ngi xool di gis. Gis na ay yëf. Démb ba mu demee ca dimanche ga la tànn xoolam wii. Lii gis na fi lu ne.
Président la liggéey dimanche.
Président waaw, dafa kii parce que comme 4 avril, semaine u 4 avril la woon. Semaine u nangam, semaine bi yi fi tombé dafa bare. Bu naree bàyyi ba tey mu def ko, on va tamit trébucher te comme semaine bi gouvernement bi dañoo war a dem jàkkaarloog ñële. Le 10. Semaine u marathon lay doonaat encore. Donc y a plus de temps à perdre. Waaye Bassirou xoolam bii bi mu xoolee fii gis na ay yëf. Bassirou bu ko neexoon ba muy xool ubbi benn bët ba. Wan ma photo bi biisu.
Photo baa ngi nii ko jàkkaarloo.
Waaw, bu ko neexoon def nii, defu ko. Bu ko neexoon def nii ubbi benn bët ba. Dafa jël benn bët ba fermer ko. Dafa fermer benn œil bi. Parce que dafa concentré wu ci beneen œil bi. Bu ko neexoon buy xool du jàpp fii. Ni mu def nii du ko def. Bu ko neexoon day bàyyi dugalu bëtam jaay président, waaye dafa jël affaire bi. Cat la.
Gay bul damm, lii dafa cher.
Waaw, lii dafa cher, la Bassirou téye ko gën a cher.
Déedéet, lii moo Déedéet, lii moo ko gën a cher.
li may def nii yee ko gën a cher.
Bul nu xeebal lu nu yor.
Ba mu jëlee affaire bi, télescope bii, xaw ma microscope, xaw ma matériel scientifique wii Bassirou tiim, dafa xool xoolee. Gis na nag vision. Bassirou borom vision la. Il a une vision très fort. Xaw ma une vision. Bassirou xool xoolee. Maram Kayre ne ca wet ga. Bassirou gis nag, gis na fii, gis na fi Sénégal 2050.
Sénégal gu naat.
Gis na fi Sénégal fii ba mu ba Bassirou jógee civilisé, dafa kontaan. Bassirou def na nii aj genn wàllu ngàmba. Ñu def.
Nga am président ngir tudd.
Nga am xoolkat la. Xam nga ne Bassirou, histoire ba mu ñu ko nettalee, ba mu ñu nettee histoire, daf nañu ñaareel ba nu mu tudd.
Ñaareel, xaaral, Bijou wax ma ko ci tool ko bi. Bijou, laajal Bijou moom loolu moom lu la si rek laajal Bijou.
Waaw, nu mu tudd?
Xaar, Bijou wuyul, Bijou wuyul Vito.
Absa Faye.
Absa Faye.
Waaw, ñaareel baa tudd Absa. Bassirou ba mu visionné soxna Absa mu baax mi. Visionné ko, xool ko, testé ko, xool jikko ji mu baax, civilisé.
Vito.
Léppam normal. Xam nga lu mu ko def yow? Xam nga nag yow yi ngay def nii mooy yàq sama wax, parce que damay wax sama wax, man waxuma lu garaaw. Xoolal, waxuma lu garaaw, xalaatuma lu garaaw, mais il suffit nga ne Vito rek yokk na ci wax ji lu garaaw. Léegi ñiy seetaan yëpp garaawal nañ wax ji, te pourtant man li may wax dara garaawu ci.
Wallaay garaawul, doxalal.
Basiiru ba mu xoolee ba xool, dafa ñëw ne ko: "Absa, man dañu ma nar a tëj, te buñ ma tëjee xaw ma ndax dinaa teel a génn. Nanu accélérer mbir mi, dama bëgg a takk."
Lekkal guro gi.
Waaw, loolu la wax. Ba yow Basir bi nga koy nettali di fekku la ba Sëriñ Bamba Basiroo ko nettali, yow foo ne woon?
Baax na.
Basir daf ne ko: "Absa, ci combat la ñu nekk, te combat bi daa nar a yàgg, te man mii xam naa ne dinañ ma tëj, kon dama bëgg accélérer." Mu accélérer la cadence. Xam nga la moo waral accélérer la cadence? Vision bi Bassirou am moo visionné lépp. Kon sénégalais yi mën na noo dalu xel. Bi jox ma vision bi. Xam nga ni ki visionné ba mu jaral ko balaa moo dem ca kaso ga def li muy def, mën naa visionné leneen.
Wallaahi.
Xeetu xool bi ki ku ko gëm xam ne mën naa yóbbu réew mi fu sori. Xool ko, xoolal lii, xoolul ndànk. Bu baax la xool, jël benn bët ba patal, jël xaaju ŋaam ba yëkkati, jël bii téye fii, jël bee teg fee, xool xoolee. Jërëjëf. Comme faaw nga am élément, faaw ma wutal la élément. Li ngay wax dama cee xamul dara, ay Airbus ak Air nangam, dama ko seetaan sax.
Jërëjëf Gaye. Jërëjëf.
Démb sax xaw ma ndax président daa génnoon wala génnul, xaw ma ndaje mi ndajeem lan la, xaw ma lii. Waaye comme faaw nga am élément te ñu daggal la, te defal naa la loo dagg, te li ma lay wax sax a ci dàq moom.
Jërëjëf.
Lii ci gën a neex.
Merci beaucoup Gaye.
Lii inspiration.
Man ngay ba waxee ngay tudd si ay deuxième dame, man ci laa pare ci wax ji pour yow man amu ful la. Waaye yow man ma lay wax ay bus nga ma ay première dame. Man kii xaaral ma toog jàpp sama ñàmbur, bu daanalee baax na, bu daanalee tamit baax na.
Yoo xam nga ne li nga ma laaj xaw ma ci dara. Yow ay mbirum jaww ak mbirum scientifique, man du ma scientifique, mbirum jaww. Mais xam nga man au moins man chroniqueur bu honnête laa. Au moins.
Yow moom dëngoo.
Waaw, man dënguma. Su ma nekkoon ñeneen fii laay toog dem laajte ñaari laajte dof ba, dof bi ne ci beneen télé ba.
Ok, du sax.
Ñaari laajte laay laajte dof bi. Yow jàngoo, dof ba laa dégg mu ne day corriger Bassirou Diomaye Faye.
Te jàngul.
Nan français yi Bassirou di làkk. Français yi Bassirou di làkk ak Aminata Fall, ministre des affaires étrangères.
Yacine Fall.
Yacine Faye.
Yacine Fall.
Yacine Fall. Waaye yow jàngoo, jongoo, kenn xamu la.
Caaxaan rek.
Ne da ngay corriger ay français. Xam nga nag lan moo tax? Daa toog ak kenn rek mu ne ko: "Waaye yow kii de li muy làkk ji xamu ko, te yow jàngoo." Waaye au moins ñoom jàng ne.
Nga caaxaan rek.
Jàngoo arabe, jàngoo alxuraan, jàngoo histoire, jàngoo géographie, jàngoo écofam, jàngoo dara, jàngoo histo-géo, ba pare nga ne da ngay corriger ñii.
Caaxaan rek. Ci ay caaxaan rek.
Sénégal non, ci waxuma la caaxaan sax, mais ñii ci liñ ne kenn xamut lu mu.
Wallaay, mi ngi
Kenn xamut ci ñii ci lan lañ ne kenn.
Yàlla baax na.
Yàlla ba.
Alors mi ngi noonu Vito, jërëjëf, il est 15 heures.
Waaw, te moom émission bi daa technique woon moom.
Waaw.
Waaw, te bu technique yi te moom moo ñëw damay xaw a sonn.
Mi ngi noonu.
Waaw, moom moo yi technique yi moom yooyu la mën. Waaw, man yi neex yi rek nañ ma leen di jox ak xas ak xeex xuloo.